Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, yal na fi yàgg lool ca wér. Ci ndigalal Baye Mor Dieng, le présentant xalifa général fii ci Tamba, waaye ci ndigalal jëwriñam, porte parole am, Sëriñ Mame Balla Mbàkke, ñoo leen di woo ab woote boo xamante ni si ni ci njiital sëñ Adama Niass mu sëñ Massamba mi jiite fédération bi, boo woote boo xam ni si korite ba ca suba gën a.
Jàmm rek la fa am liggéey boo xam ne nii sëriñ bi dañu ko doon liggéeyloo. Liggéey bi nag, ndigal li mi ngi jógeen ci woon ci Cheikh Mourtada Mbacke, jaar ci doomam ji sëriñ Mamor Mbacke, muy béréb bi nga xam ne jaamukaayu Yàlla la. Ñu doon ko liggéey ba liggéey bi tollu fii, ñu bëgg koo fàttaliwaat nit ñi, soññaat leen ngir mën a àggale liggéey bi, insha Allahu taala.
Fii ci jumaa ji fi lan wootee. Ku ko man na nga fi jullee si tàkkusaan. Nu di ci woo umu yetu lislaam bi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Woote bi nag, li tax ñu di ko woote mooy jumaa ji nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moo tegoon xeer wi, ñu liggéey liggéey bi ba liggéey bi si fii. Liggéey boobu lañu bëgg ku fa ñëw xam fa liggéey ba tàmbalee ak fa mu yem. Ginnaaw loolu, li ci toppit, képp kuy ñëw, sëriñ bi nee na loo am na nga ko andi, ñu def ko ci liggéey bi ngir ñu mën a àndandoo gën a mottali liggéey bi ba liggéey bi yegg fan ko bëgg mu yegg fa. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, xéwal a ngoog, yal nañ ci dajeeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf ju àndul ak wàcc.
إبليس إذ ناديت بيا ولي.